يجلباني.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا ولا خلاف نفا درا، وجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا، وجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بذياتهم تخا، وجميع العلماء العاملين، وجميع العاملين المخلصين، وجميع المخلصين الصائبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ceeñeeram ca Ndakaaru, ñoo dellu si ak yéen seen émission Al Ilm wal Amal. Ci wàllu xarala gi Serigne Mbacke Mouhamad Dem moo fi nekk. Astafurlah, ci wàllu xarala gi sunu technicien bu gan bi moo fi nekk ci ndimbalul Abdoulahi Samb, waaye ci waxukaay gi la Serigne Mbacke Mouhamad Dem nekk. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ borom dëkk bi sëñ Cheikh Matili, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Di siyaare ñëpp nag ci weer wi ñu nekk muy weeru kori wi. Macha allah, tey ñaan ci Yàlla mu nangul nu te nangul leen, dimbale nu te dimbale leen, te di ko ñaan it mu jàppale nu ba jeexit ji nga xam ne moom la koor gi def ci ruux yi mu topp nu bañ noo bàyyi ba weneen weer ñëwaat ci kàttanu Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def. Tey nag fas nañu yéene dikk ci waxtaan wu bëggoon nañu ci ñëw lool ci jamono ji nu nekk, muy lu jëm na ci solo su xutbab imaam am na ko. Xutbab imaam laa wax, ndax bu ma nee xutbab ajjuma day yem rek ci ajjuma, waaye xutba bi imaam di def, imaamu masjid, xutba bi nga xam ne ilimaan ji jiite mbooloo ji jiite julli moo leen koy defal, na nekk xutbab iid, na nekk xutbab julli ajjuma, lu mu ci mën di doon rek, lislaam da koo jox solo su rëy. Solo soosu nag ci leen bëggoon a waxtaan, ndax am lu tax seetlu nanu ne julli gi nga xam ne mooy faral di jàll muy kori wala tabaski, nga xam ne ci la xutab yi di gën a bari. Bu dee ajjuma moom ci julli jumaa yi rek lañ koy defe, waaye bu dee kori ak tabaski moom macha allahu fu mbooloo am rek danañu fa julli, dana fa am ab imaam, kon dana fa am ab xutba. Waaye gannaaw bu nu dégloo xutba yu bari yu jàll ci iid gi muy iitu korite gi, nan ko daan seetloo, seetlu nanu ci yu baree bare bari yoo xam ne tax nañu bëggoon ci def waxtaan tey. Waxtaanu solo su ab xutba am na ko. Xutba lislaam da ko jox solo su rëy, dafa am mission bu mag a mag boo xam ne xutba bi moom la ko lislaam dénk. Kon kii xutba war koo xam, ndax lislaam dafa bëgg jullit yi léegi-léegi ñuy wax ak ñoom balaa waxa weesu. Loolu moo tax Mu wut ab ndaje, ab réunion, mu wut ab réunion ajjuma june, jullit yi ci koñ bi nañu daje ci koñ bi. Jullit tusbaar gañ waroon a def ñeenti rakka, wàññi ni leen ko, ñu def ko ñaar rek, waaye nañ ko boole ak xutba boo xam ne dañ ciy waxtaane mbiri jullit yi, mbiri lislaam, mbiru tolluwaayu jamono ak xew-xew yi. Bu ko defee wutaale ci ay pexe, ay solution yu jullit dañ koy yóbbaale bu ñu demee sukkandiku ci mën a lijjantiku ba kero beneen ajuma di ñëwaat. Nga xam ne julli gi wax naa ne ñeenti rakk la woon, tusbaar liñ ci xam mooy ñeenti rakk, waaye xutba bi dong moo tax ñu def jullik ajjuma ñaar. Ñaar yi ñu wuutal ko ab xutba boo xam ne dañuy bëgg num, dañuy am nuñ bëgg nu mu mel ni. Bàyyi wuñ ko rek ci loxol imam ne ko waxal lu la neex, defal lu la neex, déedéet. Lislaam dafa am nu mu bëgg ab xutba mel ni. Waxuma la sax ca bindin wa ak la cay nekk, waaye maanaam fa xutba bi di xëcc jëmale, fa xutba bi di xëcc jëmale, loolu laa bëgg a wax. Xutba bi toujours dafa war a nekk loo xam ne day nekk lu yitteel jullit yi bañ mën koo déglu, waaye day nekk loo xam ne dana leen wutal ay pexe ci jafe-jafe jamono, dana leen wutal ay pexe ci seen jaamu yoonu Yàlla, wutal leen ay pexe ci seenu wutiin, li nga xam ne lislaam bëgg na ko mu di leen ko fàttali ay bis gu jot, àjjuma ju jot, waaye li lislaam bañit mu leen koy fàttali. Kon bu ñu nee ab xutba dañoo bëgg muy fàttali jullit yi seen warteef diggante ak seen boroom ak diggante ak pénc miñ nekk. Kon ab xutba warut a bàyyi lenn, warut a bàyyi lenn, warut a bàyyi lenn. Kon daa war a wax ak ñi koy déglu ci luñ dégg. Loolu kon daa di leer. Gannaaw daa war a wax ak ñoom, wutal leen ay pexe ci seenu dundiin, fàttali leen li leen Yàlla sant, fa leen Yàlla di xaar, waaye fàttali leen fa leen Yàlla bëgguta seen. Kon gannaaw ñoom lay waxal te lam leen di wax dañ ko war a def, yañ ca war a def, dañ ko war a bàyyi, yañ ca war a bàyyi. Kon war naa fexe ba la ca njëkk mooy mu wax ak ñoom lu ñu xam, mu wax ak ñoom lu ñu xam. Ah, ñaareel ba mu fexe ba lépp lu jëm ci seenu dund mu di ca wax. Kon ab xutba war naa wax. Bu fekkee jamonoy politique jot na, ab xutba ci politique la war a wax. Bu dara xewut nag loo xam ne aw xewetu jamono la, maanaam lu xew lu mel ni campagne wala leneen, mu wax ci dundinu nit ki. Dundinu nit ki boo ciy wax, maa ngi jégalu, da nga wax ci mbirum commerce. Mbirum commerce boo ciy wax, faaw nga wax nit ki li nga xam ne moom moo ko war ci lu jëm ci peese ak lu jëm ci natt. Bu dee peese wala muy natt, naka la war a doxale, ndax alxuraan am na nu mu bëgg ñu peesee ni, am na nu mu bëgg ñu natte ni. Bàyyiwul rek commerçant bi ci nu ko neex mu peese ni, nu ko neex mu natt. Dafa am nu mu bëgg buy peese mu peese noona, dafa am nu mu bëgg buy natt mu natte noona. Bëgg na it li muy jaay am nu mu koy jaayee, am nu mu doxale. Kon xutba bi war nay wax ak ñiy yaxantu lu ñu war a làmboo, jikko yu ñu war a làmboo ak lu ñu war a wattandiku. Waaye xutba bi war nay wax ak ñi nga xam ne ñoo yor ay métier, ñu yor ay métier, nu ñu war a doxe ca seen métier ma, yuñ ca war a daw wattandiku ko ak lu ñu war a làmboo ci ay jikko ba métier ma jural leen lu dagan. Waaye xutba bi ki koy def war na fexe ba bañ a fàtte travailleurs yi ak seeni patron, maanaam képp kuy liggéey ñu lay fay, am na lu la war ci sa diggante liggéey ba ak ci sa diggante ka lay liggéeyloo. La la war ca diggante ka lay liggéeyloo mooy nga sàmmal ko matériel am. La la war ca sab liggéey mooy nga sàmmoonte ak waxtu ya nga war a xëy ak waxtu ya nga war a wàcc ak la nga war a def, la nga signé pour def ko, loola war ngaa sàmmoonte ak moom. War nay wax it moom ak kii xutba, war nay wax ak patron bi nga xam ne dafa yor ay liggéeykat ci suufam, am lu mu diggee ak ñoom, war leen koo fay, waaye am lu muy xaar ñu defal ko ko. Kooku war naa fexe ba na leen yombalal lum man, lum man, ndax loolu diine lislaam dafa bëgg nit ku nekk la nga séq ak moroom yi ak jaami Yàlla yi nga yombalal leen ko.
Loolu yonente bi wax na ci lu bari, masha allahu, taxu ñoo ñëw, waaye bokk na ci daal li nga xam ne war na diggante patron bi ak ki koy liggéeyal, mu yombalal ko lu mante lañ séq. Waaye waxtu wu liggéey ba noppee, balaa aw ñaq ma fendi, mu jox ko lam ko war lool, mu jox ko ak payam. Xutba bi lii waru cee ba dara, war naa wax ak travailleur bi, war naa wax ak patron bi, war naa wax ak commerçant bi, war naa wax ak waajur wi, ki nga xam ne dafa nekk waajur war a maanaam am ay doom, war naa wax ak doom yi nga xam ne dañoo am ay waajur nekk ak ñoom, war naa wax ak way dencante ñi, sëri góor gi ak jigéen ji, war naa wax ak képp koo xam ne rek kenn nga am foo féete, am looy defal société bi, waaye am looy xaar ci ñoom. Kon xutba bi muy xutba bu ajjuma, muy xutba iid, muy xutba benn ci iid yi, wala muy dama doon wax xeeti xutba yi nga xam ne moom la lislaam wut te doy wu ko lu dul bëgg njiit yi, bëgg kilifa yi, te mooy imaam yi wax ak jullit yi li leen war seen diggante ak seen boroom, ak lu leen war ci seen diggante ñoom, ni ñu war a dunde, ni ñu war a jàppantee, li ñu war a wattandiku di ko defante ci seen biir, ak liy neexal seenu nekkin, ak li Yàlla xaar ci ñoom pour ñu waajale ko seen ëllëg. Yooyu yépp imaam bi kii xutba war na cee wax ak jullit yi. Loolu moo tax ñu wut xutba bu àjjuma muy am par ay bis, ñu war cee jukki yi nga xam ne mooy xew diggante bis ak moroom ma. Waaye bu benn ci ayit yi muy tabaski wala kori, moom itam am nañ occasion pour jàkka jàkkaani wala jumaa jumaani yépp ñu dajaloo def benn julleekaay, ñépp daje ci, ñu wut benn imaam moom itam mu wax. Boobu xutba la bu gën a war a riche, war a gën a yaatu, moo tax moo gën a war a gudd, moo gën a war a gudd. Waaye ajjuma yi dañ ciy wax yu jàmp yi nga xam ne jege na, yi nga xam ne ay pexe yu ndaw la laaj. Waaye bu iid gu mag gi jotee ñu wax ci solution yi nga xam ne yu annuel la, maanaam mën nañ ko yóbbu lu ba déwén. Waaye bu ñu demee Màkka am na xutba bu mag bu ñuy def ci bisu Arafa boo xam ne jullit képp ku mën a dem, képp ku mën a dem Màkka war ngaa dem. Xutba boobu dañuy dajale réew fu ne, réew mu nekk jullit yi ca dem ñu dajaloo wax, nettalente, waxtaan, ku ci nekk jox sa moroom jafe-jafe yim am te nga jaaroon ca noo ko saafara. Nga xam ne kon xutba boobu àjjuma amul maanaam doonul lu ñu war a doyee dal, ndax mooy saafara xew-xew yi diggante bis ak moroom ma, diggante ayu bis. Waaye xutbab iid, xutbab iid moom itam noonu la amee solo. Waaye xutba bi ñuy jàng bisu Arafa it noonu la amee solo. Ndaje ma ñuy daje, julli yañ fay julli, xutba ba imam bay def, waxtaan yuy jot yooyee, yooyu yépp benn xiima bi la am. Dañ cee war a waxtaane mbiri jamono, tolluwaayu jamono, ak li ni jullit bi war a fogaroo ba mën a def li ko war ba jafe-jafe jamono bañ a feeñ, bañ a jeexital ci ak dundam, bañ a yàq dara ci aw nekkinam. Yooyu kon masha Allah kon warul bàyyi dara. Gannaaw noonu la demee nag, gannaaw noonu la xutba boobu amee solo. Nga war a wax ak nit ñi loo xam ne day bu ñu fa jógee dañ ko war a yóbbaale, jëfandikoo ko. Wax dëgg Yàlla kon xutba bi mënul ñàkk. Kiy wax na nekk koo xam ne day gëstu doxinu dund, day yittewoo jamono, day yittewoo mbirum nekkinu xeet yi ak seeni jafe-jafe ak ya nga xam ne ñoo koy saafara. War naa warul doon rek koo xam ne day toog rek fa mu toog, yemale ay ab gis-gisam ci menn mbir. Bu ko defee kat dana dem ba war a wax ci mbir te du ca xam dara, wala bu cay waxit du ca wax lu kenn mën a jëfandikoo, wala mu yem rek di wax ci loo xam ne nit ñi weesu naan ko, ni muy defe, ni muy dale yenn imaam yi ci yenn xutba yi. Ndax dégg naa xutba yoo xam ne lu mel ni korite gi weesu, at mu jot nga dégg ko, da ngay dégg imaam boo xam ne day ñëw ba ci fi ñuy jullee iid, fi ñuy jullee korite, mu fay wax lu jëm ci murum koor. Nga xam ne genn wàllu xutba bi maanaam lañ waroon a jàngale ci murum koor, ca waxtu wañ ko waree jàngale lay nekk ba nga xam ne weesu na moom mu di ko jàngale, bàyyi la mu waroon a wax nga xam ne ña ngi ko fa doon xaar. Loolu kon noonu loolu laay tudde wax lu weesu ba noppi bàyyi fi la nga war a wax. Ku ne xam na ne muurum koor dañoo bëgg Nit ki génne ko bala moo dem ci jullikaayu jumaa ba, bala moo dem ci jullee ga, wala bala ñoo julli ji. Dem nañ ba ne sax bu fekkee génne woo ko lu jiitu ngay julli ji, kon amoo muurum koor, sa muurum koor du yegg. Waaw, léegi nag jullit bi nga xam ne xamu ci dara, dégluwul fenn fuñ ko ci waxee dara, te amul fullay wala fayday laaj ko imaam bi, bu ko dee xaar ba ci julli gi mu di ci wax, benn imaam mi ngi sànk waxtoom, ndax waxtoo mu ko war a waxe weesu na, te it ka koy déglu it bu ko dégloo ba xamit bu demee du ko jariñ dara, ndax génne muurum koor weesu na. Yooyu yépp nag bokk na ci li war a tax xutab yooyu, xutbatul jumaa wala xutbatul iidi, jullit yi war ko gën a yittewoowaat, ndax solo si mu am dafa mel ni ba léegi des na ci ñu baree baree bari. Ndax da ngay gis rek ñu yombal ko lool, toog ba dernier moment rek ñu daal di fexe ba dajale dara, ñëw jàng ko ba mu jeex, ñu tekki ko nañ ko bindee ci arab, daa di cay sof nag seen waxi bopp yoo xam daanaka taxut kenn ñëw. Yooyu gis naa ko ni ko ñëpp gisee, mu nekk loo xam ne nag daara ji moom fasul yéene ba dara, lépp loo xam ne war na cee wax dana ci wax na mu ca war a waxe. Xutba daal ci lislaam, xutba ci lislaam nay xutbab ajjuma, nay xutbab iid, yooyu mënu gën a yitteel. Xutba arafa moom ña koy def xañ na ñoo gën a xereñ ci yooyu, waaye xutbatul jumaa bi ñuy def ci sun gox yi, sun réew yi, wala xutbatul iid yi nga xam ne moo gën a tasaaroo, moo gën a bari ñu koy def, ci sax ci laay gën a seetloo sax jafe-jafe yooyu, ndax xaj na imaam yiy jiite ajjuma bariwuñu, pour ñu am ci ñu xereñ, ñu capable, du gën a mooy gën a yomb ci bu iid jotee nga xam ne ruq bu nekk danañ fa wut imaam, wut fa mbooloo jullee fa, nga xam ne boobaa imaam yi dañuy jël ñoo xam ne formé wuñu leen, matukaay ya ñu war a jël ñoom tam jëluñu ko, nañ ko war a fàggoo it fàggoowuñ ko noona, yitte dañ ko war a wax joxuñu ko, ba nañu mujj def rek toog ba aaxiru saa rek ñu dajale ay wax ñëw jàng ko daal di koy tekki. Looloy xutba. Loolu bokkut ak li lislaam di wax xutba. Rawatina ñi nga xam ne dañuy dem ci dëkk ba, maanaam fu mel ni dëkk bu mel ni Touba, nga xam ne dëkk bu mag la, am na ay barabi jàngukaay xam-xam, ku fi nekk ku ne loo bëgg xam man nga koo xam. Waaye dëkk yi xaw a sori, xaw a poussé, nga xam ne imaam bi day toog ba julli it jot mu jóge ci dëkkub taax dem fa pour jiite leen it. Kooka war naa wax lu baree bari, lu mu gàtt gàtt war naa wax ak jullit yi ba mu fi gëjee daaw ak ren li fi xew lépp ci ay mbir yoo xam ne jullit bi war na koo xam, war caa dog ay pexe, war na caa wax ak ñoom. Lépp lu mu war a wax rek war na leen ko wax, fàttali leen li nga xam ne war na leen seen diggante seen borom, ak wax leen ni ñu war a dëkke ak jamono ji, bu fekkee am na luñ ko taxe ci ak naqari, mu wax leen jullit lu ci wàllam, lam ca war a muñ ak pexe yam ca war a def ya dagan. Ndax gis ku ne xam na ne buñ demee ba ne jamono daa jafe, nit ñi dañuy dem ba dañuy daganal pexe yépp. Boobaa amin wu nekk dañuy defe ne nit ki war naa mën a fexe ba amee noona. Loolu mooy tax jamono ji ci la jël yi gën a bari, ñiy sàcc ak ñi agressé ak yeneen pexe yoo xam ne bu jamono gënoon a yomb dana wàññi ko. Loolu nag ki wax ak jullit yi da cee war a wax, xamal leen mbirum wërsëg fa mu aju, xamal leen muñ ni mu amee solo, xamal leen ne jamono ba ko Yàlla taxawalee ba léegi ci ñaari faas yi la ma sa doon, usru ak yusru, usru ak yusru. Ba jamono laloo ba léegi beneen budul usru ak yusru mosu fi am. Inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusra. Adduna loolu rek la, ni garab yi ruuse ak sëq, ruus sëq, ruus sëq, noonu la dundum nit ki di demee, usru ak yusru rek. Loo ci nekk del séentu la ca des, waaye yaakaar ne da ngay dund ci benn ci yooyu, loolu ku ko yaakaar it Yàlla loolu soobu ko, Yàlla du doxale noonu. Jamonoom ji moo ko moom ni mu ko masa defe mooy usru ak yusru, yomb ak jafe. Bu ko defee yooyu, bu mu ñëwee nag ci xutba, du ma fi nekk di neewoon naa du ma wax ci niñ koy binde, waaye yitte ju ko lislaam jox ak solo si ak thème yi nga xam ne war nañ cee mën a wax ci xutba, yooyu laa bëgg fàttali ko sunu mbokk yi nga xam ne Yàlla dogal na ñooy méngoo yooyu di taxaw ci kanam mbooloo yi di wax ak ñoom. Amit nag ay qualité yoo xam ne xam naa yooyu xaj na ci nit ci lay ne, muy ñemee wax dëgg, ñemee wax dëgg.
Am na yoo xam ne doo ci dégg mukk ku ñemewut wax dëgg. Loolu moo tax nag ci buntu boobu nag laay ndokkeele ki ñuy wax sëñ Fallou Mbacke Jumaada. Macha allahu, sëñ Fallou Mbacke Jumaada ñëpp xam nañ ne ab xutbaam boo ko dégloo la nga cay déglu lépp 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 lu am njariñ lay doon. Lépp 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 ku jàng lu soo jàng sori sori boo ko dégloo da nga ci yokkoo, da nga ci fàttali ko. Ki jàngul nag rawati, boo bëggee lu baax dana la won lu baax ñeme loola. Bu fekkee da ngaa doon ku mel ni man xam lu baax ba noppi nag xaw caa tàyyel wala seytaane man la, dana la fàttali. Loolu lu am solo loo xam ne nit ñi ñëpp war nañ ko ci encouragé, ndax nit dana xam dëgg ba noppi du ko ñemee wax. Ni nga baaxoo di ko déglu ci xew-xew yëpp, ayit yi nga xam ne yëpp dana ci def ay xutab ak i waxtaan. Waaye bii ñu weesu moom macha allah, xaw ma ni ma ko dégloo moo tax mu gën a am solo ci man, waaye bu am solo la, bu matale la, wax na lim war a wax lépp. Ah, damay wax ne xutba boobu dong bu tasaaroo woon li mat a xam lépp danañ ko xam, ndax booy seet waxtaan wax naa ñépp, wax naa ñépp, wax na ba wax ak ñoo xam ne sax moom dong nga ñemee wax ak ñoom. Wax na ba wax ak ñoo xam ne moom dong moo ñemee wax ak ñoom, te ñooñu nag dañoo dafa laaj ñuy wax ak ñoom di leen fàttali, ndax bu kenn waxut ak ñoom musiba am. Ndax di leen fàttali, di leen wéttali, di leen dolli, loolu dafa baax ci ñépp. La ma ca gën a neex nag, la ma ca gën a neex gën cee am solo mooy kilifa ak diine wala koy wax ci kàddug lislaam ba noppi won autorité yi ne maa ngi xam li xew, bay yëgal président ne ko réunion boobu, convocation boobu leen Obama def yëg nañu ko, xam nañ la tax mu woo leen, waaye ñu ngi leen di xaar ba ngeen dem ba ñëw. Lam leen di woo bu ngeen ko ci wuyoo, bu ngeen ñëw fii ngeen ñuy fekk. Xam nga loolu dafa am solo, loolu lu am solo la. Loolu bu fekkente ne ka muy waxal dégg na ko wala kenn dégg ko jottali ko ko, lu kàddu sëñ Fallu Jumaada ñàkk-ñàkk xiima rek par rapport ak yenn kàddu yi dana tax mu ne ah yëf yi kat mu ngi siiw, dana tax ñu ne kon kat fii ñuy dem kat siiw na, sëriñ si xam nañ ko, jullit yi xam nañ ko, kon ku yebbu teey ci benn kàddu boobu képp. Ah, maanaam ak yëglu la goo xam ne bu fekkoon kooku dong nga ci wax, am na ñeneen ñu ci wax, waaye moom macha allah kàddoom dafa dal, ndax bis bu ñu ko waxee bisu it nga xam ne bis yëpp danañ déglu xaj na kilifa yi, waaye bisu it moom ku nekk da nga ubbi sa rajo di déglu rek ay waxtaani sëriñ, ay xutab, ay xutba rek ngay déglu. Waaye noonu mu waxee ak président lu am solo la, lu mat a wax la, lu mat a wax la. Doonte nag bu fekkonte ne ñu mag ñee mag a mag, ñu mag ñee mag a mag, kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk mbooloo yi, bu fekkonte ne lu mel noonu bu amee, am na ñu taxaw ci seen wet mu jaral leen ci turu kilifa gi ñu bind leetar président, bind ko leetar mu bañ a nekk ci kàddu, parce que nag am na yoo xam ne jullit yi waruñu cee maslaa, te bu fekkee nee nga tekk, nee nga cell ba coow yi jib, boobaa wax ju dootul bari njëriñ. Waaye noonu ci sëñ Fallu waxe daal man neex na ma lool, macha allah, maa ngi ko ci ndokke. Waaye nag xañ na ñi koy doog xam lay jaaxal, waaye man mi ko xam yaakaar naa ne 1978 78 laa ko xam. Booba daje nañ ngaay mu nekk ab ustaas di jàngale arab. 1978 booba la tàmbali di jàngale arab, di ab ustaas rek comme man, te booba ba léegi mi ngi ci téere yi di gëstu ak a dugg ak a génn. Kon moom macha allah li muy wax làmbutu ko, xam na ko, te it la ci gën a am solo mooy am na fit pour wax ko, ndax loola muy wax ñépp a ko xam, astafurlah, wala boog ñi ko war a xam ñu ci bari xam nañ ko, waaye muy man muy saa morom ñu ci bari ñi wuñ ko wax. Loolu mu wax ci armeel yi it lu jar a wax la, lu jar a wax la kat, moom dong nga ko ñemee wax, waaye lu jar a wax la. Tey lu képp ku bëgg lu baax wala nga di xool yemoog jullit yi ak seenu tolloo ak seenu bëggante, da nga tiit ci ni ñu daal di séddoo armeel yi. Armeel yu yees yi, man fii laa mas a gis armeel yu yees ba noppi fees xaat. Yees na daaw rek lañ ko inauguré, waaye fees na, fees na ndax séddoo nañ ko. Ah, boo fa demee da ngay tiit, ku ci nekk day daal dagg sa diggante, daal di koy barrière, daal di koy xombe dem bàyyi ko fa. Loolu nag wax dëgg Yàlla wax na ci lu am solo loo xam ne ni ma ko waxee moom dong ko ñemee wax, waaye ñu baree baree bari la ko waxal. Waaw, ñu bari la ko waxal, maanaam foofu la ak ñàkk a yemoo yem.
Ñàkk a tolloo foofu la yem, ñàkk a yëgante, ñàkk a faalente foofu la yem. Dem ba bëgg daa di barab ya nga wut sa barab bopp tëj ko, doo fa yaatal kenn, loolu du gaat nga gu baax. Kon sëñ bi masha allahu, géej naa koo gis lool. Man naa ne daanaka booba ba léegi bu ma ko fa gisee benn yoon la, waaye ay écho maa ngi koy jot. Ku mat a ñaanal la, ku mat a encouragé la, ndax taxawaay bi mu taxaw rek moo baax. Loolu mu wax ci dégg naa ko muy wax bay naan bay wax téere yi muy jàngale ci daaraam, am na ñoo xam dañuy maanaam dañ koy xul pour bëgg mu bàyyee jàngale téere yi tijaan yi, bàyyee jàngale téere yi tijaan yi. Téere diine lislaam amul téere tijaan ak téere murit ak téere kenn. Téere xam-xam moo am, téere xam-xam. Waaw, ma ne ku bàyyilu téere yi tijaan yi, xanaa war ngaa mën a fexe ba yeneen téere yi ci des yépp te nekk xam-xam yu ñuy soxla nga taalifal ñu ci ay téere bokk ba ñun ñuy jàngale ñu mën a am téere yuñ mën a jàngale ci yooyu. Macha allahu, borom dëkk bi moom def na ci la ko war, taxaw na ci taxawaay bu am solo. Waaye nag xam-xam moom dafa yaatu, te it dafa weesu ñuy askane, ñu di ko askane ci ab tariixa wala ci ak diir wala ci aw xeet. Xam-xam moom xel yu sell yépp a ko moom. Yonent bi neewoon na fu ngeen ko fi gis jël leen, yéen a ko moom. Kon loolu mu wax dafa nekk rek ku dëggu, ku dëggu te it muy ku ñeme. Yàlla na ko Yàlla gën a taxawal te gën koo jàppale. Waaye ñu bari ñi ngi koy dund, ñu bari ñi ngi koy dund. Yooyu yépp nag nekk na yoo xam ne macha allah, li ma damaa programmé woon tey, damaa xaw am ay xat-xat ba mujj ma ko def, waaye damaa jàppoon indi discours bi di ci teg ay passage, ay diggante, di ko di ci waxtaan. Loolu laa jàppoon, waaye mujj ma mën a am jot gi. Waaye moom discours la boo xam ne xutba la boo xam ne ni ma ko déggee ni la ko ñëpp déggee. Tey rajo yu ci bari teg nañ ko, muy xutba boo xam ne wax dëgg Yàlla ku mu jubu wala ku mu jubu wutit, dëgg la gu wér a wér, dëgg rekk la. Dëgg liñ ci wax lépp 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 déglu naa ko ay yoon yoon, waaye li mu ci wax lépp lu jara wax la, lu jara waxaat la itam, lu jara waxaat la. Kon sëñ bi ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Dëgg googu yi nga xam ne moom la Yàlla def ci moom, man ma xam ko depuis 1978 ci noonu mu dëggoo, noonu mu direct, nga xam ne lu muy wax da koy wax rek, noo ko gisee baax na, noonu laa ko xamee woon te ba léegi noonu lay waxe, noonu ngeen koy déggee. Dëggu Yàlla gi boo ci dee seet ku la mere wala nga ci bëgg lu neex nit, mënatu la nekk dëgg gu mat, mënatu la nekk dëgg gu mat, rawatina njàngalem lislaam. Lislaam moom boo ciy jàngale da ngaa war a xënte woo rek, fexeel rek ba bul wax mukk loo xam ne danañ gis ne lii nga wax tegoo ko fenn. Waaye boo waxee xam-xam, bu dee masala nga fecc ko mu leer nañ, la ngay wax nekk lu am cëslaay yu dëgër, bu ci seetati kum neex ak ku mu naqari. Loolu yaakaar naa ne misaal mu rëy mi ma ciy gën di joxe mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Boo delloo ci téeréem boobu ñu wax Masaalikul Jinaan, maanaam nii sëñ Fallu ñemee dëgg, nga xam ne buy wax dëgg du day fàtte ñépp, ni sëñ Fallu jumaa day defee noonu ak ñeneen ñi mel ni moom di waxee noonu dëgg ci kanam mbooloo yi. Boo delloo ci Masaalik dana la wóor ne ñooñu am na lu ñu jël ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax Masaalik kat mbokk yi bañ ko taalifee léegi def nay fan, waaye dafa mel ni tey lañ ko taalifee. Loolu sëñ Fàlluy jàmbat lépp sëñ Tuubaa ngi koy wax ci biir. Loolu muy jàmbat ci waa jamono, ci ñu suufee ñi mel ni man ak ñu diggu doomu ñi ak ñi ne ci kaw, kilifa yi diine, kilifa yi jamono yi, ci kilifa yi aada yi, ñépp ñépp seeni sikk ak seen melokaan yi ñu war a xoolaat. Sëñ Tuubaa mi ngi koy jàmbat ci Masaalikul Jinaan. Te waaw, te dafa mel ni wax ko léegi la gën a neex ci bu yàggoon, ndax léegi waxukaay bari na, nit ñi jaxasoo bi bari na, ba xaw nañoo gën a woyafal yenn yi. Waaye ku ne xam na ne ba sëñ Tuubaa wax, ba sëñ Tuubaa di wax xalaatam ci sëriñ si ne ci jamono booba, wax sa xalaat ci sëriñ, ku bëgg dëgg, ku xoolut ku dul Yàlla rek ko man. Ba muy wax xalaatam ci sëriñ si ci jamono, di leen catégoriser, di wax sëriñ si mel nii, ñi mel nii, ñi mel nii, am ci ñoo xam dem na ba móolu leen, Ba móolu leen ne ñooñu bëgguñu lu dul àdduna. Ba muy wax loola, booba wax ci sëriñ jafe na lool, ndax booba sëriñ si gën nañ fee néew, waaye gën nañ fee am doole. Booba kenn daaw leen laal, waaye terewut bind na la mu gis ci sëriñ si jamonoom. Te Masaalik ni ma ko waxee woon, képp ku ko yër, képp ku ko xool, boo ko teewloo da nga ci gis sa bopp, da nga ci àgg loo xam ne da nga naan lii de daa mel ni man lay wax. Loolu nag mooy diine, loolu mooy diine. Kiy jàngale diine sax day dem ba yegg ci loo xam ne maanaam day xuus, waaye du xam nu mu koy waxe, ndax da koy wóor ne lii moom mooma, waaye ndax da koy tëb, ndax da koy tëb, bu ko tëbee kon ma ngay daw. Noonu Sëñ Tuubaa waxee woon ci sëriñu si jamono, te ay benn te mel ni tey jii la ko wax. Tey lim waxoon ci sikku sëriñu si jamono bari lool ci sëriñ si, sëriñu si jamono si, wala boo gën a bari. Loolu laa bëggoon ñu ñëw ci fàttali ko, waaye ñi ngi yëkkatiwaat sunu kàddu, di jaajëfal, di ndokkeel Sëriñ Fallu Mbàkke Jumaada, di ko wax ne ko yoon woowu nga jaar rekk la, moom ma nga ca daara ja di jàngale, lu mu dégg bu ko neexee bu ko naqaree ma nga ca la mu war a ne, waaye bu wax jotee it dana dajale ay dëggam wax ko, delluwaat këram toog. Waaw, macha allah, loolu ñëpp la ko waxal, waaye ñëpp lay waxal it, ñëpp la ko waxal, waaye ñëpp lay waxal. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën koo dëgëral. Waaye boo koy seet, macha allah, du dara loolu mu wax. Ku mu ku ko ko ci gis sa bopp rek, demal ci Masaalik, mu wóor la ne Sëñ Fallu Mbàkke waxul dara, Sëñ Fallu Jumaada waxul dara. La boo par rapport ak la Sëñ Tuubaa waxoon ci Masaalik, li Sëñ Fallu di wax sikku su waa jamono ji muy teg bant pour bëgg waa jamono gis ko ba jóg ci, loolu du dara ca na ko Sëñ Tuubaa wone woon ca Masaalikul Jinaan. Sëñ Tuubaa ne woon na jamonoy léegi yi, maanaam leer na naññ ci képp ku yor ay gët di xool wala nga amum xel di seetlu, leer na ne ñi ëpp ci sëriñ si jamono ay fiir lañ, ay ndëgg jël, ay ndëgg sërëx, wala ay fiir lañ rek. Fiir moom ku ne xam na ko. Fiir mën naa nekk lu ñuy teg nga joggi ca mu jàpp la, waaye fiir mën naa nekk ay wax, mën naa nekk ay wax. Léeg-léeg nga dajeeg koo xam ne mu lay wanuk taalibe di la tuddal sëriñ su baax si, fekk da lay fiir, daa bëgg rek nga ñeme ko, dalaa bëgg nga ubbil ko ba mu dugg la ba yàq la. Loolu xeetu fiir la. Kon fiir dana am ci wax ni muy amee ci jëf. Sëriñ Tuubaa ne woon na li ëpp ci sëriñu si jamono feeñ na ba leer naññ ci ku yor ay gët di gis wala nga yor ab xol di seetlu wala am xel, feeñ na ne li ëpp julluhum la wax, julluhum. Loolu mu wax nag nga xam ne ku ko xool te ne te bokkoo ci da nga xam ne bokkoo ci, waaye ku ci bokk nga xam ne ci nga. Julluhum la wax, julluhum fa xuuxu isbaana jahran annama suyuuxu haada zamani julluhum fa xuuxu. Nee na leer na nàññ, weex na tàll, fés na lool ci képp ku yor ay gët di xool ne li ëpp ci sëriñu si jamono ay ndëgg sërëx lañ, maanaam ay fiir lañ. Ay fiir lañ. Mbirum diine, mbirum baatin, buñ demee ba saayir sa ëpp, boobaa ak fiir rekk a fa ne, boobaa ak fiir a fa ne. Mbir mi baatin la, mbir mi xol la, mbir mi gëm-gëm la, waaye dem nañ ba aj ko ci saayir, di ci seetlu, di ci jëf, di ci jàppante ci saayir. Kon léegi saayir si not na, saayir nag fu mu not fo maanaam fiir gi daal di fés. Ma nga lay génneel nag xeet yi sëriñ yi, xeet yi mi ngi leen di catégoriser. Nee na am na ci ñoo xam ne bu ñuy bokk ci mbooloo sax bu ñu leen jiitalut duñ nangoo bokk. Bu ñuy woote mbooloo muñ bokk danañu wuy ji de, waaye buñ demee tànnuñu leen def leen njiit, dootuñ ñëwaat, kenn dootu leen gisaat. Maanaam ñoom jiite moo leen ñor, jiite lañ bëgg. Wa baaduhum yarkanu litasadduri ila riyasatin bila tasatturi.
Jiite rekk lañ bëgg, na di daayira, na di mbooloo, nay ay taalibe yu jëblu ci ñoom, waaye jiite daal lañ bëgg ñoom, jiite nay jàkka. Ñoom daal fu ñu dem nañ leen jiital, bu ñu leen jiitalut dootuñ leen gis. Te kat la ci gën a metti mooy dafa mëtul njiit. Ñaare koo gis mu bëgg ñu jiital ko, day fekk du doon ku mat njiit. Moo tax mu tekke walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajzibul wara li mujibil fitan. Xam nga ku bëgg ku la jiital, bëgg ku la jox cër, bëgg ku la fësal, ba noppi boo jiitoo ba noppi la ca war muy won nit ñi yoon, gindi leen, ubbi leen, mënoo ca dara. Yow jiitu gi rek moo la yitteel. Wala muy mayyiz bayna fardin wa sunan, ku mënta ràññale lii farata la wala lii sunna la, boo ko jiitalee du def lu dul jëme nit ñi ci njaaxum. Njaaxum rek lay wommat nit ñi jëme leen ci, ndax xamul dëgg, xamul farata, xàmmeewul farata ak sunna. Loolu boo koy seet bari na lool ci nit ñi, bari na lool ci nit ñi, bari na lool ci njiit yi. Koo xam ne jiite rek ko yitteel, na jiite rek. Moom daal feeg ñi ngi koy nangoo jiital daal, jàmm rek kay xew. Te it da koy jaral ñàkk ca alalam, rey ca boppam, waaye buñ jiitalee keneen rek mu tàmbali saboote. Loolu nag sikk la ci nit. Waaw, ma ngay wéy nee na wa yadda'i al kamala wal wilaya yadhal wara bi kasrati riwaaya. Ma ngay woote fu mu toll ak mat, di woote ak wilaaya, di def ak a wax loo xam ne da caa jubloo jommal nit ñi, di def ak a wax loo xam ne da caa jubloo jommal nit ñi. Loolu rek la ci jublu, pour bëgg rek ñu gën koo gëm, bëgg ñu gën koo teg fañ ko teg, waaye njariñul nit ñi taxut, defu ko ngir Yàlla, defu ko ngir pas-pas bu dëgër. Loolu mooy sëriñ bu njëkk bi mu njëkk a cité. Ki nga xam ne jiite la bëgg ak kilifteef, te ràññalewul farata ak sunna, buñ ko jiitalee muy jëme mbooloo moom jiite ci luy jur njaaxum, fu mu toll di woote ak mat, ak wilaaya, di jëf ak a wax lum jubloo jommal nit ñi. Ay jikkoom des na nag, ay jikkoom des na, jikko yu gën a yées. Da caa teg ne wa in madaxta indahu cheykhan siwaa, wa in madaxta indahu cheykhan siwaa axaadahu li xasadin wa xubbi jaah. Nee na kooku nga xam ne dafa bëgg ku ko jiital, bëgg ku koy warmaal, bëgg ku ko teg ci kaw. Nee na yooyu mu bëgg nga jagleel ko ko, du bëgg mukk ngay tudd keneen di ko ko jéem a sédd, du bëgg ngay yëkkati kenn ci wetam, du bëgg ngay tagg kenn ci wetam, du bëgg ngay feeñal mbaaxu kenn ci wetam. Day bëgg rek koo tudd rek dóoral ci doom bi wala dóoral ci fariñ bi, moom rek ngay yëkkati, moom ngay kaweel, moom ngay darajaal. Wa in madaxta indahu cheykhan siwaa axaazahu li xasadin wa hubbi jaah. Bëgg daraja ak as lëf ci coxor da koy pousser, da koy jëme ci du bëgg nga tuddul lu baaxi kenn ci moom, lu baaxi kenn ci moom. Lii ba ko Sëñ Tuubaa di wax boobaak léegi ay at yu baree baree bari la, ndax Masaalikul Jinaan yaakaar naa ne ci li gën a not ci yim njëkk a taalif ci la bokk. Yaakaar naa ne ci téere yi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ci la bokk. Kon téere bu yàgg la. Kon lu mu gàtt gàtt téere bi léegi mu am 100 at. Te gis nga ni ci Sëriñ Tuubaa misaale sëriñu si jamonoom, mel ni ren jii lay waxal, dafa mel ni ren jii lay wax. Sikk sii mu wax, sikk sii mu wax, boo seetee politiciens yi da nga ci gis ñu mel nii, boo seetee ñi jiite diine da nga ci gis ñu mel nii, boo seetee ñi jiite yeneen mbooloo yu mën a doon, na di imam, na di daayira, na di lu mën a doon, da nga ci gis ñoo xam ne lii lañ bëgg. Moom daal boo leen jiitalee ñu rey ci seen bopp, ñàkk ci seen alal, yendu cee dox, fanaan cee wax.
Waaye boo jiitalee keneen ñu roccee ko. Duñ nangu mukk, duñ nangu mukk ngay jiital keneen. Ñoom daal ñoom mënuñoo toppe, dañoo bëgg daal ñu dajale ñépp ñu jiital leen, gaa yi topp ci, waaye duñ nangoo toppe ñoom. Loolu nag masha Allah sikk la. Loolu sikk la. Ko sëriñ boobu nga xam ne ba tey ci la doon wax, nga xam ne boo taggee keneen ci wetam mu mer ngir bëgg daraja, yaakaar na ne boo yëkkatee keneen dana ci daanoo moom. Loolu moo tax muy bañ nga yëkkati keneen ci moom, ak it kañaan gu muy kañaan ci ngëneel lu keneen di am bàyyi ko, day tax du bëgg nga wax lu baaxe keneen. Day bëgg kay booy tudd kenn ci moom tuddal ay ñaaw ñaawam ak i sikkam. Waaw, bismillah.
Bu ab jant fenkee ay biddiw dal di maasaloo, sëriñ bee di jantub Yàlla leeral na waa Tuuba.
للمسلمين أبدا ورحمة وجلا فينا هدى وخيرا وقوم بنا عزا وديرا. العلم والعمل جوراني لخير دارين يغلباني. العلم والأمل جوراني
Alhamdulilahi rabbil alamin.
لخير دارين.
Abdoulaye Samb.
Jant bi FM.
Ñu ngi nekkoon ci téereb sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, téereem bu am solo boobu nga xam ne ku ci sëgg da nga ci gis sa bopp, muy Masalikul Jinaan. Waaye ña nga woon ca cet la di yëraat, di xoolaat, di fàttali waa jamono ni sëriñ bi définiré woon bi muy wax xalaatam ci sëriñu si jamono ak jamonom ni mu sore ak sunu jamono jii nga xam ne ni ma ko waxee, téere bi ragal naa ne 100 atam lee mu jege, te ba muy wax la ëpp ci sëriñu si jamonoom dafa mel ni sunu jamono jii lay wax. Kon loolu baax na waa jamono fàttaliku ko, dana leen dimbali ci ñu xam ne jamono Yàlla mi ko bind moo ko def ni mu mel, kenn mënu ci dara. Nit ki kay li fi ñu koy séentu moom mooy mu góor góorlu fexe ba ñu néew ñe yàllay wax seytaane ne ko doo man ci ñoom dara, na fexe ba jéem a bokk ca ñooña. Illaa xalilan, am na lim bu néew boo xam ne Yàlla moo leen seppi ne seytaane ñii mënoo ci ñoom dara. Ñooñee nag xaj na Yàlla moo ci dugal nit ci coobareem, waaye Yàlla moom lépp lu ab jaam bëgg ci moom te bëggeel ga di dëggu ci yow nga jaar ko fa nga ko war a jaar, mën na la koo defal. Ndax Yàlla moom melokaanu kenn jëriñu ko dara ba di ko wàññi, du ak mbaax, du ak mbon. Moom lu jiitu mu bind doomu aadama léppam sotti woon, boobu la nekkoon buur, la amoon lim am lépp, man lim man lépp, fi la ko nit fekkoon, moo wutoon nit, fi la ko nit di bàyyi. Kon nit mënul ci moom dara. Nit kay li muy def mooy fexe ba bokk ci ñun néew ñooñee nga xam ne sunu boroom seppi na leen ci lim bu mag bi nga xam ne ci ñoom la seytaane di liggéey. Sëriñ bi daal waxoon na ay jikko yoo xam ne képp ku ko seetlu ci sa bopp war ngaa xam ne yow war ngaa teel a jóg fexe ba génne ko, ndax jikko yooyu di jikko yu baax. Sëriñ Tuubaa nee woon na jamono jii nu toll li ëpp ci suyuux nag la jëfandikoo suyuux. Suyuux nag mënoo ko firi lu sëriñ. Sëriñ suyuux moom sëriñ dong nga ko mën a firi. Boo dellu woon ci baat bi nag xañ na nga wax leneen baat bi li muy firi ci arab, waaye inda amati naasi suyuux moom mooy sëriñ. Kon Sëriñ Tuubaa neewoon na isbaana jahran annama suyuuxu hada zamani julluhum fuxuuxu. Nee na feeñ na, fës na, bir na ne li ëpp ci sëriñu si jamono jii ay ndëgg sërëx lañ, ay fiir lañu. Benn ñu nekk ay fiir ci seeni wax, wala ñu nekk ay fiir ci seeni jëf, wala ñu nekk ay fiir ci seeni doxin, ci seeni doxin. Non, yooyu anam yépp nit ki dana ko nekk ak fiir. Nee na muy wax nag melokaan yi nit di ràññee Muy melokaanu nit ki war a xeex ak boppam ba génne ko ci moom bu fekkee am na ca benn. Nee na am na ñoo xam ne jiitu lañ bëgg ak nekk, maanaam nekk ci bopp yi. Bu dee daayira nañ leen fal ñu jiite ko, wala ñu bokk ci ña ko ŋànk, wala ñuy dox ak wax lu ko yàq, wala ñu faf bàyyi. Waaw, bu dee jàkka ji nañ leen fal, wala ñu bokk ci ñeen fal, wala ñu dox ak wax lu ko yàq, wala lu fa indi coow, wala ñu bañ faa dem. Ñoom daal jiite lañ bëgg, fu ñu bokk daal dañuy jiite. Te kat kooku bëgg jiite kat, kooku bëgg nekk kilifa kat, ràññelewul diggante farata ak sunna. Waaw, moom daal fu mu nekk luy indi coow, luy yee fitna, luy dugal nit ñi ci njaaxum rek lay wax, moom lay def itam. Waaye foo ko gis ma ngay woote ak mat ak wilaaya, ma ngay woote ak mat ak wilaaya. Te yooyu nag jamono ji lu baree bari la. Sama maas nga xam ne juddooguñu sax léegi da nga ci gis ñuy woote ay wilaaya, di woote ay wilaaya, ku juddoogut ba noppi di woote ak wilaaya. Bu njëkk nit ki da daan jaar fa mu war a jaar, juddoo fa mu war a juddoo, jaar fa mu war a jaar, dem ba bijjaaw ba mag ci dëkk bi wala mag ci réew mi, fees dell ba noppi yemale yem ak ñépp, maanaam ci saayir yem ak ñépp, du wax mukk lu koy feeñal wala mu di ko def. Léegi nag da nga naan lay na cëpp rek di woote wilaaya. Loolu nag baaxut, loolu baaxut, loolu baaxut. Di woote ak mat ak di woote ak wilaaya ak di fexe bay def ak wax lu jommal nit ñi. Am na ci sax ci sama maas gi ñoo xam ne da leen di jaral ñu fexe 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 ba am genn maanaam njommale loo xam ne lenn loo xam dañ ci jommal nit ñi, fexe ba wuti dara na da leen di jaral sax dem ba Inde, réew mu sori te tañ xam ko ci ak njabar ak yooyu, ñu wut fa dara ñëw maanaam di ko wan nit ñi, di ko wan nit ñi. Kooku wan mu ne yii kooku kay moom ku kooku bokku ci, a fekk ci la kenn dong la ci gaa yi, hein. Waaye nag wut na ak gëmukaay luñ koy gëme nag di ko wone, di ko wone ci dund gu gàtt gi, dund gi ni mu gàtte, hein, ak li ci nekk ci tële, ak li ci dégg man gàllankooree ca nekkaat, ba noppi ngay dugal sa bopp ci ay njaaxum yoo xam ne xamoo foo koy lijjantee bu ëllëgee, hein. Di woote ak mat ak wilaaye ak di def ak wax luy jommal nit ñi. Te kooku foo ko fekk du bëgg kenn wax lu baax ci moom ci keneen, day bëgg kay koy tudd fi moom wax ko lu bon, waxal ay sikkam, bu ko dee waxtaan wi neex. Waaye foo tudde keneen di wax ay ngëneelam ak mbaaxam ak setam, nga gis mu daal di tëjub xar kanamam, kontaanul. Wa in madaxta indahu cheykhan siwa axaasahu li xasadin wa xubbi jaa, li xasadin wa xubbi jaa, wa xaysuma tadkar bi hajwin xayrahu yafrax. Déggal, xam nga lii du mbaax. Koo xam ne boo tuddee keneen fi moom yekk ko lu mel ni mu xëy, mu daal di kontaan, daal di xàqtaay ree ba tegalee tànk. Kooku xam nga ne bëggul ndamul kenn, daa bëgg ñépp torox. Sëñ Tuubaa nee na am na ñoo xam ne noonu lañ mel. Am na ñoo xam ne bëgguñu ngay tudd fi ñoom kenn di wax ci moom lu baax, waaye nag boo tuddee kenn nag wax ko lu ñaaw, wala nga saboote ko, wala nga ñaawal ko, ñu daal di kontaan, doonte ñépp xam nañ ne kooku nga wax lu baax dong moo ne ci moom, waaye nag yàq ko rek, bonal ko rek, moom looloo koy kontaan loo. Wa in madaxta indahu cheykhan siwaa axaasahu li xasadin wa xubbi jaa, wa xaysuma tadkar bi hajwin xayrahu yafrax, yafrax walaw dara aljamia xayrahu. Doonte ñépp xamee nañ kii ak mbaax, waaye yow tudd nga ko fi moom, wax ci moom lu bon, mu ree ba tegalee tànkam, ndax looloo koy bégal. Mbokk yi, mbokk yi, lii ba ko Sëñ Tuubaa wax ak léegi lee mat 100 at wala bu ko matutut, te ba léegi jamono du ma ne daa gën a yàqu, ndax loolu sikkal jamono la te Yàlla bëggu ko, waaye sikk si nekk ci ñi muy wax daa yokk, dafa yokk. Sikk si nekk ci ñun dafa yokk, dafa yokk. Kon ku ne war ngaa jeexaat sa bopp, ku ne war ngaa lux mbuutaat say mbir, la ca mat a génne nga génne ko.
Ndax sikk yii kat ay sikk la kat. Koo xam ne bëggul ndamul kenn, bëggul lu baax kenn, bu sañoon ñëpp torox, moom dongay ne ca kaw, ñëpp ne ci suuf, loolu du jikko ju baax. Loolu du jikko ju baax, te am na ñoo xam ne noonu lañ mel. Déggal ma ngay jàll, nee na wala yasurruhu siwan firaadi bi dhikri wal madhi la dal ibaadi. Nee na sëriñ bii may wax ay jikkoom yu bon, bu sañoon moom dong ngay baax, bu sañoon moom dong ngay am ndam, bu sañoon moom dong la ñuy gis. Wala yasurruhu siwan firaadi bi dhikri wal madhi la dal ibaadi wa haysuma yamil li xayrihi abad mustarshidun yahuj yahuj gharamahu alxasab. Bismillah. Lii moom xam naa sëñ bi da koo anticiper woon, waaye wii moom lu mu anticiper la, waaye léegi daa mel ni léegi dong la am. Bi muy wax sikkus kii nga xam ne ngëneel ci moom dong la ko gis, bëggul ko tudd fi moom kenn tekke lu baax, bëggul ku wax fi moom ndamul kenn, da caa teg ne wa haysuma yamil li xayrihi abad mustarshidun, wa haysuma yamil mustarshidun li xayrihi abadan yahuj xaraamahu. Nee na bu gisee kenn nag koo xam ne da ko fee bàyyi dem jébbal boppam keneen ne dafay wut Yàlla, nee na xolam day tàng, ndax moom yaakaar na ne moom dong lañ war a jébbalu, moom dong nga matub sëriñ. Xoola wax ji ni mu yàgge. Wa haysuma yamil li xayrihi abad mustarshidun yahuj xaraamahu alxasab. Waaye déglul la ca Sëriñ Tuubaa teg radiyallahu anhu, lam teg ci jikko yi nga xam ne lim na ko tam nekk ci jëmm ji, tam nekk ci nit kii. Lam ca teg mooy tabban lahu, tabban lahu fa innahu law xasada salaaha amrihi faqat mujarrada la sarrahu xusuluhu xaysu xasad wala yubaali birtihaalihi abad. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Jikko yooyu mu lim ci jëmm jooji nga xam ne ndam moom dong la ko mébétal, moom dong la ko yaakaaral, moom dong la ko ñaanal, bu sañoon ñëpp dañuy torox ba mu des moom. Bëggul kenn tudd nit tekke lu baax, daa bëgg lu baax na ko jagoo, na ko nañ ko tagg, nañ ko yëkkati, nañ ko kaweel, ñu ci des ñëpp nañ suufe. Sëñ Tuubaa nee na bëggul kenn tudd fi moom kenn di ca teg lu baax, koo tudd fi moom rek yàqu ko, ŋàññ ko, ñaawal ko. Nee na fu mu fi yëge na nag kenn ngi jóg di wuti feneen ak njub, bàyyi ko fi, day mer, ab xolam day tàngooru xolam wala sawaroo xolam day jeqi ko. Nee na tabban lahu, tabban lahu moom liñ ko mën a firee bari na, waaye daanaka mooy accam wala mooy alkane ñeel na ko. Tabban lahu, tabban lahu. Nee na kooku su fekkoonte ne yitte woon rek mbaaxu nit ñi, su fekkoonte ne yitte woon rek gindiku nit ñi, su fekkoonte ne yitte woon rek tegu gu jaamu Yàlla yi tegu ci yoon wi Yàlla bëgg, kon ñu defe ko fi moom ak ñu defe ko feneen ñoom lay yemale. Te muy dëgg. Xamoo ne Sëñ Tuubaa mbooloo mi ko Yàlla jox mosu ko woon a wut, déedéet. Bu ko doon wut, bu ko doon wut, bu ko doon wut, kon sañcam yi du bari, kon fenn lay toog rek yam fa. Waaye da doon daw nit ñi, fu mu dem bu ko fa mbooloo fekkee mu bàyyee daara ja keneen daal di dem. Foofu danaa fi indi lu xoromu loo xam ne maa ngi koy dégg rek ci maanaam ni ko sëñ Fallou Mbacke Jumaa di interprété keroog bi muy wax. Nee na sëñ Tuubaa dafa jéppi, maanaam daf noo jéppi, daf noo jéppi, maanaam këram yu bari yi, sanc yu bari yi danaan def fu mu dem di jaamu Yàlla, làqutu fa jaamu Yàlla, ñu fekk ko fa bëgg ko yàqal, mu jéppi ñu jóge fa bàyyee dem feneen. Moom noonu la ko interprété, macha Allah, waxin la woo xam ne jegeel na ko nit ñi bañ dégg ko. Maanaam da doon li mu bëgg a wax mooy da doon daw nit ñi, Sëñ Tuubaa da doon daw nit ñi, moom wututoon mbooloo, da doon daw nit ñi. Looloo jur Daaru Salaam, mu bàyyee ko rakkam ju baax ji Maam Seex Anta. Tuubaa gi nekk na fi diir ñu jëlee ko fi, waaye fépp fu mu mas a nekk it bu mbooloo ma baree barab ba dootu ko neex. Njaareem gi la mu fay yàgg yàgg résidence surveillée la fa nekkoon, waaye bu mënoon a tuxu, bu fekkonte ne bëggoon naa tuxu di ko def, kon mën naa am yeneen sanc yu bari, ndax kër ga mujj na xat.
Mujj na yaatu, mujj na nekk fa xoo xam ne lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Dégg ngeen bu yàggut maa ngi koy expliquer ci barab, ah, ba mu dajalee doomi Seex yi di leen yedd. Xam nga nit koy yedd, nit koy yedd mel na ni aw doxinam def na ci yow, ak nam tàmbalee yedd ya wàññi leen tibi. Kon foofa la sëñ Tuba la sëñ Fallu Jumaat doon wax, ah, wax dëgg Yàlla lam doon séentu ca ñooña mel na ni am na lu ca manqué woon. Kon li mu wax ne dañoo jéppi woon, loolu waxin la wu ma ne sa dégg noonu rek la demee. Maanaam daawul kontaan ci nit ñi, ndax moom li ko yitteeloon dafa wuute lool ak lii yitteel waa jamono. Loolu moo tax mu mënoon a décrire sëriñu jamono nii mu ko waxee, te muy nekk ci sëriñ si ba léegi. Ba léegi am na ñoo xam ne du ñu gis keneen. Waaw, am na menn mbokk mu ma nettali noo xam ne sëriñam da koo tere, maanaam da koo tere ñu mu doon fréquenté yeneen sëriñ yoo xam ne Yàlla dafa dogal mu am ak ñoom coloré di dem seen kër, lu fa xew mu dem fa. Maanaam sëriñam ba mu jébbalu da koo tere foofa, da ko koo tere.
Jant bi FM.
Loolu nag li yi ko waral rek mooy li Sëñ Tuubaa wax fii. Bu fekkonte ne ak mbaax rek la yéene kii, fu mën a baaxe baax na. Te it nit ki féeteeg yow ba noppi ku ko laaj mu ne di wéy saa sëriñ, xanaa nag war naa mën a am liberté nag ci nag bu gisee beneen nit ku baaxam ay diggaale ci jamono nag mu séq ak ñoom jamono. Loolu taxul nag mu bàyyi la fi dem ci ñoom. Yooyu yépp nag bokk na ci yi nga xam ne yu mat a wax la, yu mat a fàttali la, ndax sëriñ bi jaaroon na ci, te ñaare yii ñu bari duñ ci ñemee jaar, man mii ci laa bokk. Damay profiter rek, maanaam raaxaloo ci maasuk sëñ Fallu Jumaada gi, leeralaale seeni wax, dugalaale ci lii. Waaye lii lu mat a wax la, ndax ba léegi mi ngi am, ba léegi mi ngi am. Sëñ Tuubaa daal nee na bu fekkoonte ne kooku daal jubug nit ki seenu tege ci yoon wi Yàlla bëgg yitteel na ko, kon ñu defe ko feneen ak ñu defe ko fi moom ñoom rek lay yemale. Waaye bu fekkee yow bëgg nga ñépp ñëw ci yow, bàyyi ñi ci des, yow leneen nga bëgg, leneen nga bëgg, bëggatoo nit ñi jub, yitteelu la. Waaye suma yamin li xayrihi abad mustarshidun yahuj xaraamahu lxasad tabban lahu fa innahu law xasada salaaha amrihi faqad mujarrada. Su bëggoon rek kii defaru, kii na ci jàmm, kii tege ci yoon, kii nekk jàmm bu Yàlla gërëm, kon la sarrahu xusuluhu xaysu xasad. Kon fu mu ko mën a amee rek moom dana kontaan. Jaamu Yàlla bii daal bëgg na mbaax, dem na barab yaakaar ko fa, fekk na ko fa, fa lillahi alhamdu sukru. Waaye nag fii fi man la ko war a defee nag, loolu moo dul yoon, loolu moo tegewut fenn. Kon Sëñ Tuubaa da caa teg ne fa kullu shaykhin, ma nga tàmbale woon wax ji ne isbaana jahran annama suyuuxu hada zamani julluhum fuxuuxu. Li ëpp ci sëriñu si jamono ay ndëgg sërëx lañ, indil la ay défaut, ay sikk, ay yàqu-yàqu jikko. Wax a wax ba noppi nag, sëriñ bi moom da koo melal a melal ba tey boo ko séenoon ne ma nga, da koo melal ba nga xam ne boo ko séenoon da nga ne ma nga ne. Bokk na ci lim ci wax, jiitu rek lay bëgg, jiitu rek. Te it day réer a réer ba du xàmmee farata ak sunna. Te it luy dugal nit ñi ci njaaxum ak njombe rek moom lay wax, moom lay def. Mën naa nekk ay terme, mën naa nekk ay pas-pas yu muy woote ak ay gént yu muy nett li yoo xam ne du ko teg fenn. Day woote it foo ko fekk ak mat ak wilaaya ak di def wala muy wax yoo xam ne da cee jubloo jommal nit ndax ñu gën koo gëm. Du bëgg it ngay tagg fi moom keneen. Boo ko defee rek da nga yëkkati ab xolam, xar kanamam dana daal di lëndëm ba nga xam ne sëñ bi bégut. Ba nga xam ne sëriñ bi bégut. Nee na foo tudde ki fi moom kenn nag ŋàññ ko, wax nga wax ay sikkam, nee na day daal di firi, day ubbeeku, day kontaan. Lim bëgg daal moom nee na mooy moom rek lañ war a feeñal, moom rek lañ war a tagg, moom lañ war a wax ay baax baaxam. Waruñoo tudd wala ñuy wax wala ñuy wane ngëneelul keneen. Nee na fu fi kenn jóge nag dem feneen di fa wutu mbaax, nee na xolam day jóg. Xolam day jóg, day mer ca kooka, ndax moom ba gis na ne, yaakaar na ne moom dong fi lañ war a mën a wutee mbaax. Ku bëgg ak njub fii rek nga ko war a wute. Li may wax mi ngi ci Masaalikul Jinaan, masha Allahu, Téere bi laa tiim, boo ci demee da nga ko gis mu mel ni sëriñ bi day wax ak waa jamono jii nu nekk. Nee na kooku day du waaja. Sëriñ Tuubaa nee na kooku du waaja. Waaw,